Salaam sama gars yi, dal ak jàmm ci Ndiaye 221. Comme ni ngeen ko gisee ci miniature bi ak ci titre bi, noonu leen dëkkee bëgg leen ko expliquer incha Allah. Comme naka ngay def mun na améliorer sa image, qualité bi ba mu gën a leer, moo xam ne nga photo wala nga wàcce ko Facebook wala TikTok wala Facebook wala statut wala capturer, ndax bëri na photo bay capturer lay flou, wala nga wàcce ko sa compte Facebook day flou, wala ñu envoyé ko lu bëri ci WhatsApp nga wàcce ko day flou. Naka nga ko mën a dindee, naka nga ko mën a améliorer ba mu gën a leer? Tey loolu la ñuy dikk wan leen ko. Comme di ñaan nga toog seetaan vidéo ba mu jeex ngir nga mën a comprendre baax a baax ban application moo koy def ak naka lañ koy télécharge ak naka lañ koy defee. Waaw, ca di ñuy dem wan la comme naka nga koy defee, ñu bañ a yàggal. Application baa ngi nii, après ñu wan la, gis nga moo nekk nii photo bi. Application bi nag ñu wax la si loo xamul woon, ndax application bi dafa doon loo xam ne yenn yi di nga koy jaay. Waaw, comme photo yi la may nga di ko def chaque jour, cinq photo liñ lay may. Cinq photo yi boo ko weesoo dañ lay wax pour nga jënd ko, boo ko mënta jënd nga xaaraat 23 heures, 24 heures si 24 heures si après nga amaat cinq photo yi mu lay may par jour. Par jour cinq photo la lay may. Bu fekkee da nga ko bëgg a jënd, da ngay bës fii pro, wala aussi wala nga génn dikk fii bës pro. Waaw, buñ si mën a doon nekk, après nga topp teg tegtal lim lay jox, moo xam carte bancaire ngay jënde wala carte boobu mën a yor mu mën a jënd ci connect ci internet. Gis nga exemple, ñu jël photo bi moom lañ leen wan. Gis nga photo bi dafa mel ne lu flou, nga bëgg ko changer, amélioration ngay bës fii nii. Boo ko bësee, gis nga, nga cliquer. Moom nag dangay xaar publicité, moom nag dangay xaar publicité bi jàll, ndax publicité bi mooy tax nga mën koo def, ndax yi si des dañ koy jaay. J'espère que ni yii publicité bi yi fi yi si daw ci leen gagné pour nga mën a defar sa photo boobu. Kon da ngay xaar publicité bi jàll. Publicité bi nag yàggul, ci ëpp ay 20 secondes lay doon, 15 secondes, 6 secondes. Waaw, après ñu xaar train bi fees. Train bi feesee, muy nil ñu fi benn croix, ñu cliquer ko. Croix baa ngi nii fii ci kaw, nga bës ko. Boo ko bësee, gis nga moo ngi nii, nga xool, gis nga avant, après. Waaw, avant, gis nga avant ni mu meloon, après, gis nga avant, après, gis nga avant mu ngi nii, après mu ngi nii, avant mu ngi nii, après. Gis nga ni mu ko liggéeyee nii. Après nga bëgg ko enregistrer, yomb na. Fi nga gis enregistrer rek ngay bës. Moom tamit da ngay xaaraat benn publicité daw. Application bi noonu lañ ko liggéeyaale, noonu lay fonctionner. Nga xaar publicité bi jàll. Nga xaar publicité bi jàll. Publicité bi jàlle, nga gis fi croix bi, nga cliquer croix bi. Après nag ñu dem wan la naka ngay def pour mën a am application bi, nag ngay mën a def pour mën a koo installer sa téléphone. Waa, gis nga ñu bës fii. Waaye gis nga suñu photo baa ngi nii, enregistré na ko. Waaw, après nga bës terminé, nga bës fii terminé. Boo bësee ñu génn. Après da ngay ñëw si sa téléphone, si application Play Store bi. Boo fi ñëwee, nga ñëw si barre de recherche bi. Boo fi ñëwee, nga daal di bind Remini. Remini boo ko bindee, après nga cliquer. Boo cliquer, moo nekk nii si kaw. Boo dikkee nag, fii daf lay bind installé. Xam naa ñun li ko télécharge ba pare moo tax mu bindal ñu fi télécharge, mais yow boo fekkee ne télécharge boo ko, daal di bind fi installé, nga daal di bës installé. Boo agsee, nga daal koy utiliser comme ni mu la ko wanee léegi si vidéo bi. Lu yomb la. Kon sama gars yi, tey vidéo bi loolu la woon. Ñu ngi leen di ñaan ngeen sem da ngeen partager aussi. Boo leen amee loo leen laaj, mën ngeen ko poser si commentaire yi.